Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jawali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bi ñuy wax Tanim TV, tey jii dellusiwaat nan ni nu ko baaxoo defee, di yëkkati suñuy tànk ak suñuy jéego ngir dem di leen gëstu jël li nga xam ne moo di ëttub xam-xam, ak di leen seetal nit ñi nga xam ne ñu tedd lan, ñoo xam ne seeni kàddu ak seen xarkanam yëpp xarkanam yu tedd la, ñu dindil leen ko fii. Tey jii nag ñu ngi fii ci Daaru Salaam, ci dëkk bu sell bi, ci pencum Sëriñ Moustapha Ceytu di Gaawaan, kii nekk fii ci Mbàkke. Ñu dikk fekk si fi kenn ci njabootam di Sëriñ Mouhamadul Habib Mbàkke, doon kenn ci njabootuk Sëriñ Moustapha Ceytu, waaye Yàlla defal tamit muy jiite fii ci jumaa ji nga xam ne moo nekk Gaawaan, di fi jiite ci nga xam ne moo di ajjuma ji. Tey ji nag ñu sàkku ak ñu dikk ci moom ngir taatan fi ay kàddu yoo xam ne dañ koy jëmale mboolem jullit yi wala umma bépp, ngir taatan ko ci moom. Ginnaaw buñ ko siyaare sëriñ bi ci sa jëmm ju tedd ji, di ci barkeelu, di ñaan Yàlla defal la aw fan nu gudd ak wér. Tey jii xam naa ñu ngi jégg lu baax li sax du sa itte ak di sa faral loo faral di def, waaye may goonu ko may ci sa bopp ak xam ne yéene ju sell rek moo nekk ci ñun, moo tax nga may nu ko. Ñu ngi la ko ci sant bu baax, di la ci gërëm. Xanaa ñu jox la kàddu gi nga nuyoo rek te ñu tàmbali waxtaan wi, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Di siyaare kilifa gu tedd gi Yàlla dénk tey toogaayu Sëriñ Tuuba, di Seex Muhammadul Muntaqa. Ñuy ñaan Yàlla suñ boroom tabaraka wa taala mu dolli ko dëgëral, yokkal ko fanam, gën koo jàppale, bàyyil ñu ko fiit muy suñu njiit ba ca kanam, ndax ak dundam am na njariñ lool ci doomu aadama bu mu mën a doon, moo xam ab jullit la, moo xam du ab jullit, rawatina jullit yi itam seen ndam la, sagub képp kuy njabootuk maxaram, tey mat njiit képp koo xam ne tey Sëñ Tuuba aw doxinam neex na la fii ci àddina. Ñoo ngi koy siyaare, di teg suñu siyaare ci loxoom, ci njaboot gépp ak mbokki jullit yi, di leen balu àq, di bal àq ñépp, di ñaan Yàlla itam mu defal ñu tawfiq ba yaakaar bañ a tas ci li tax ngeen jóg weesu fu bari, weesu ñu bari ñoo xam ne ay géeji xam-xam lañ, tànn sama jëmm ju xeebu ji ñëw di toog ak man, di am lu ngeen di taatan ci man. Ñi ñaanit Yàlla suñ boroom lépp loo xam ne taatan nañ ko fi, mu defal ñu ko addiyee, joxal ñu ko Sëriñ Tuuba, mu defal ñu ko ci jullit yi. Loolu daal mooy nuyoo bi. Ñoo ngi koy jox Li mbokki jullit yëpp jaarale ko ci sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay delloom nuyoo, di ñaan nuyoo bi yàlla na ko Yàlla fekk ci ñi nga xam ne jëmale nga ko, rawatina sunu kilifa gu tedd gi Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem ñi nga xam ne ñooy sàmm diine ji ci barkeb Seexul Xadim. Sëriñ bi, xam naa loolu sax baaxoo, xam naa du la tax a gën a sawar jubu la, waaye xam naa loolu bokk na ci màndargay waxtaane xam-xam, ndax tey damaa bëggoon ñu waxtaan ñaari tomb yoo xamante yu itteel la, yoo xamante ni dinañ ko mën a def benn, mooy waxtaane lan mooy xam-xam, xam-xam ban wàccuwaay la am ci diine lislaam, ban wàccuwaay la am ci jëmmi doomu aadama ji, jan tedd nga lay jox nit ñi ak lan la mën a xañ nit. Bi koy jeexal muy jikko. Te yooyu yëpp yaakaar naa ne lu ci nekk rek buñ delluwaatee ci diine dañuy gis taxawaayam fi mu ci toll. Donte tem bi yaag ñëpp a ko déggandoo, waxuma la ci dara, damaa dikk ba yow rek bett la ne xuus rek wax la ko. Waaye yaa ngi doon junj fii léegi rek di wax alxuraan moo waxan ne fa lawlaa nafara min kulli taifatin, na ñenn jóg ci yéen sàkku ji xam-xam. Ginnaaw bi yonante bi bi mu jëm doon na dénkaane na ku nekk jottali nangam. Waaye liñ bëggoon a njëkke mooy ku bëggoon a xam sëñ fan la jaar ci njax sàkku xam-xam, lan la nu koy tënkale?
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, sàkku xam-xam moom li ñu jàpp moom mooy léegi mooy doomu aadama suñu boroom daf ko bind ni mu bindee yeneen mala yi ci des, te tànn ko it teral ko muy mala wim gën a jox teraanga, te teraanga jooju ji ci ëpp nga xam ne leneen amu ko wala la ca doomu aadama am amu ko, moo di am xel. Te xam-xam xel a koy taatan. Ba suñu boroom bindee mbindeef yépp, bind suñu maam aadama, la mu ca tegoon mooy wa allama al aadama asmaa kullaha, wa allama aadama al asmaa kullaha. Kon fa suñu maam aadama la suñu boroom tàmbalee joxoñ doomu aadama xam-xam. Sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, fa suñu boroom tàmbalee ak moom mooy iqra, ndax suñu boroom dafa namm coobare wu yónni ko, te lim koy yónni xam-xam la, te xam-xam boobu bu mu jëmee ci boroomum xel la, muy doomu aadama. Iqra bismi rabbika allati xalaqa, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. Arrahmaanu allama al quran. Ba tax na xam-xam moo war a jiitu ci doomu aadama, ndax am xelam moo mën a taatan xam-xamam, ndax moom lañu taklif itam mu war a gëm, war a jëf, war a rafetal jëf. Te lii lépp mënta daje, waruta mën a daje it ci doomu aadama te xamut. Te doomu aadama dafa war a xam boppam, xam ki ko fi indi, xam lum ko fi indee, am yaakaar it ca fam jëm ëllëg, war caa am xam ba mën a xam ne liñ ko indee fii waruta mën a tege ci lenn lu dul lu mu war a xam. Te xam-xam boobu doonut lu dul loo xam ne suñ borom moom moo tànn jëmm yam ko sol yónni leen ko, te doomu aadama war a jëfe loolee mu yónni ko ci ñëpp. Ba tax na dañuy wax ne ki war a gën a mën a ragal Yàlla mooy aji xam ji. Innama yaxsha llaha Min ibadihi al ulama. Al ulama jooju nag, buñ koy wax, ulama yi nga xam ne léegi seenu xam-xam jëme nañ ko ci seen borom, donte dañ koo jëme woon ci leneen it, luñ mën a xam ci àddina rek, bu seenu gëstu xóotee danañ xam ne mënta jógee fenn fu dul ci suñ borom. Kon doomu aadama moom, njariñul xam-xam ak xam-xam moo war a mën a doon ab taxawaayam ci àddina, ndax am xel faw des koo war di nàmm. Nàmm ga ñuy nàmmam xel nag ci xam rek moo ko gën a mën, moo ko war a gën a mën a yaatal, moo ko war a gën a mën a ñawal ba mu gën a mën a jariñoo ak dundam, gën a mën a jariñoo itam digganteem ak boroomam, gën a mën a ràññee itam fa mu war a mën a mujj ëllëg te muy mujj gu gën. Ba tax na xam-xam boo ko doon xool daanaka mooy lépp. Te it àddina bi amuñu luñ fi jariñoo te du xam ci, manees naa wax ne léegi natiijatul ilm la. Lépp lu fi gofis doomu aadama di ko jariñoo rek, boo ko xoolee, bu fekkente ne njariñ lu àndut ak lor la, ci xam la jógee. Lor it mëneesu ko moytandiku ci lu dul da ngaa xam ay danger. Kon xam-xam mooy lépp. Sama jëmm ju xeebu ji nag, fi doomi daara yi jaar rek lañ ma jaarale. Mooy juddu naa daal ba samam xel tàmbalee mën a téye dara, ñu dalal ma baasin. Ba ma demee ba xaw a fendi, ñu yóbbu ma ci daara ya, muy daara ju ñuy wax Njaane fale ca Kajoor. Voilà, doon jànge alquranul karim. Def nañ fa lu war a toll ci 7 at. Bañ fa jógee ñibbisi it, nekkaat ci daaray sëñ bi ci tarbiyaw ak gunge ñi nga xam ne ñoo leen féeteeg mag ci di leen jéem a jàngal. Ba Yàlla def ginnaaw bi daal ñu jóge fi jàngi ci biti. Am nañ luñ for nag fii ci dëkk bi, jàng fii ci Mbàkke gi, fi lañ tàmbalee jàng xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Basiru Sow. Ginnaaw bi itam ñu jóge fi dem Ndakaaru ci benn école, am luñ fa for tuuti rek di fa waaj ngir am fa diplôme bu ñu mën a joxoñ ci biti wala sàkku nu ñu mën a tàmbalee ci biti am njàng, ndax faaw nga am firnde ci ne yow mii ku doon sàkku xam-xam nga. Ginnaaw bi nag lañ fi jógee dem ci biti, dem Hijaz ci Arabie Saoudite, ca Madinatu Munawara, ci université islamique boobee. Manees naa wax ne maad wala institut bi ñu tàmbalee jàng xam-xam ci Darul Hadis ca Madinatu Munawara, tey ma nga ca biir jumaa ja, tey dugg na ca biir jumaay Madina. Ca Darul Hadis googee la ñu tàmbalee jàng, def sana sadisa ibtidaiya. Ba ñu amee diplôme ibtidaiya, am na fa maadul mutawasit ca biir foofa ca Darul Hadis, fa la ñu jàng ba am fa brevet, door a jàng ca jàll ca biir université ba nag. Am na fa maad thanawi, fa la ñu jàng ba am fa bac, door a dugg faculté muy kulliyatu sharia, fa la ñu jàngee itam ba am fa licence. Loolu daal mooy parcours bi nga xam ne léegi def nañ ko ci wàllu gëstu xam-xam, sàkku xam-xam. Daanaka mënees naa wax ne li ëpp daal biir Madinatu Munawwara génn ko, ginnaaw formation bi ñu am fii ci lenn ci masaayix yi nga xam ne léegi nekk nañ fi, nekkoon nañ fi ci yooyu jamono te doon ñu baaxee ci la leen Yàlla xamal. Manees daa wax ne daal leneen li ñu gëstu lépp ci wàllu jàng xam-xam ci daara yu kawe yi, Madinatu Munawwara la bokk, la nekk. La tàmbalee ibtidaaiya daal muy sana sadisa ba ñuy am licence, foofa lañ ko def ca Madinatu Munawwara. Waaw, leneen lu ca dooleeku nag xam naa doxub gëstu rek la, waaye doonut nag léegi foo xam ne fii dañ fa intizam di fa jàng ak yu demee noonu. Waaw.
Barakallahu, jërëjëf sëriñ bi. Mi ngi am mbégte lool ci muxaddima bi ak kii bi. Ku dégg xam ne waxtaan wi moom nar naa am itte ju kawe joo xamante ni te it li mu war a yëngalaat ci nit ñi ak war koo yee mooy ñi tëddoon di nelaw ak ñi jàppoon ne xam-xam danoo war a teg seeni bagage, war nanoo jëngatuwaat bu baax, xam ne xam-xam laajut loolu. Nit ki ni muy aajowoo lekk di naan, nu ko raw lay aajowoo xam-xam. De lekk ak naan sax mën ngaa lekk ba ci yàgg nga suur, waaye xam-xam moom loo gën a kii gën ko sa aajowoo. Mbàkke, jërëjëf. Kon dëkk boobu sëñ bi doon wax naa madinatul ilmi, kon daal fa la xam-xam lu bari wàcce ci yow. Léegi sëñ bi, xam-xam ci boo nu ko doon séddalee ci diggante nit ki li muy gis, li muy dégg, li muy xam, yooyu yan xeeti xam-xam la yoo xamante ni mën nga noo xàjjaleel xam-xam yooyu?
Xam-xam day dégg da ciy am dégg nag ci jamono ji yaatu na, waaye ndax lu doomu aadama yi dégg lu mu mën a doon léegi dëgg la wala yanu na xam-xam? Ndax loo dégg rek man ngaa tegtale ne léegi xam-xam la bu valable bu tax ñuy wax xam-xam. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax dégg naa ku ne xam na ne xam-xam boo xam ne léegi ma nga jóge fa suñ boroom tabaaraka wa taala, di xam-xamub diine la ci ëpp moom lu ñuy dégg la, ndax dañuy wax ne xam-xam ñaar la: almaqul ak xam-xam boo xam ne almanqul. Almaqul dañuy wax ne léegi boo ko doon seet mooy li ñuy tuddee science. Tey nga xam ne manees naa wax ne science ci ñetti anam lañu cay tuddee xam-xam. Science li muy dégg lépp ndax lu muy dëggal la, lu muy dégg lu nekk balaa mu ko mën a dëggal dafay logique mu door ko mën a dëggal. Te it science day am lu mu tuddee logique mu door koo mën a tuddee xam-xam, am lu muy tuddee itam mathématique, nga xam ne da ngay boole nangam ak nangam dara juddoo ca, lim ak lim dara juddu, nga xam ne kon léegi lii moom moom la, lii rek mënu koo génn. Wala lu ñuy tuddee loo xam ne lu naturel la, mu tàng mbaa mu sedd mbaa mu ñagas mbaa mu nooy mbaa mu mel ne neen mbaa mu wex mbaa mu lewet. Loola bokk ci li nga xam ne léegi almaqulaat la. Science ci ñetti balluwaay yii ci la ñuy tudde lu ñuy tudde xam-xam, nga xam ne faw day am tajriba, day ànd ak tajriba ba nga am natiija, ñu door a mën a saxal loola ne léegi lii lu am la. Loola nag yaakaar naa ne dégg dong doyu ci, dégg goo xam ne léegi àndut ak lu ñu def, lu ñu expérimenté ba mu taxaw, ñu door a mën a wax ne léegi lii kat wax dëgg Yàlla xam-xam la, lu ñu mën a làmb daj la, lu ñu mën a xool gis la, lu ñu mën a ñam, lu ñu mën a def nangam ak nangam ak nangam ba man caa teg loxo di ko mën a xam nuñ koy jariñoo mbaa nu ñuy teggee lor ca. Beneen xam-xam bi nga xam ne tey léegi lu ñuy dégg la, muy nga xam ne léegi almanqulaat la, ndax lépp lu ñuy dégg lu mu mën a doon léegi mën naa yanu xam-xam bu wér. Ndax bu fekkante woon ne lu mel noonu am na, kon dañuy wax ne ñi nga xam ne dañu daan woote di wax ne ay yonent lañu, lu mel ne Musaylama, ku ne dégg na ko. Bu fekkante woon ne loo dégg lu ne xam-xam la, dëgg la, kooko kenn du ca toftal dàkkental wa. Ak yeneen yu bare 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 bari tey yoo xam ne yaa ngi koy dégg, te soo ko toppee Mu dig noon, mu dig neen. Ba taxoon yonent bi naan in jaakum, astaghfirullah, Yàlla suñ Borom di wax ne in jaakum fasiqun bi naba in fatabayyanu. Kon naba moom lu ñuy dégg la. Kon du lu ñuy dégg lu nekk mën naa tegtale xam-xam bu leer. Xanaa la nga cay mën a xamee kon léegi lii luñ topp mu doonu neen lay doon. La nga xam ne nag moom mooy xam-xam bu leer te nekk ci diine, nga xam ne tey léegi dañuy wax ne léegi lii dañu ko tuxale fa suñ Boroom indi ko. Dafa am ay maraaxil yu muy jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bala ñuy mën a saxal ne léegi lii muy wax nii la, loola dafa am ay ndër laay ak i tegtal yu leer yu ñuy xam te jëkk sax ñooña ñenn ña di ko dëggal dañoo ko amoon nuñ ko tudde woon. Al amin. Al amin mooy lan? Nit koo xam ne léegi ku maandu la, ku dëggu la, koo xam ne ku wér la, ku ñu wóolu la, koo xam ne léegi lu mu wax ndër laay la. Loola jëkk sax ak nubuwa di sax ci moom, xamoon nañ ko ci moom. Ba mu demee dema dem nag ba tàmbali di woote it, lu mu indi lu nekk ngir ñu mën koo dégg, léeg-léeg xat-xat am ba Yàlla suñ Boroom feeñal ci moom li ñuy tuddee al mu'jiza wala karamaat yi saxal ne léegi kii ku ne xam na ne li muy wax lu ñu mën a dégg la, te it fu dëggu la war a mën a la jóge. Ba tax na kon léegi moom la ñuy dégg ci moom nii la mën a saxe ne léegi ak xam la ak dëggu la. Te it ba mu fi jógee ak léegi lépp lu mu mas a wax mbaa mu def ko wala alxuraan indi woon ko, saa yu nekk lii ñuy tudde science sax doomu aadama yi di ci góorgóorlu, lu ci dëggu lu mu mën a doon ñaare bu fekkee am na tegtal bu wér, ñaare soo ko xoolee ci alxuraan fekk ko ca, mbaa nga xool ko ca lu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam nga fekk ko ca. Waaw, maanaam léegi miracle yi ñuy souligner ci alxuraan bari na lool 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 lool, te bari na ci yoo xam ne yi tey ay gëstukat a ngi ci yoo xam ne léegi li ñu gëstu lépp li muy saxal moom mooy ndekete lii alxuraan moom ba mu koy wax, wax dëgg Yàlla xelum doomu aadama eggagul woon ci nàcc yu demee nii bay mën a def ay expérimentation ba mën a jëmmal loolee. Masalan tey bu ñu jëloon rek suratu taariqi, wa samaai wa taariqi wa ma adraka ma taariqu, an najmu thaqib, in kullu nafsin lamma alayha xaafid, falyanzur il insanu mimma xuliqa, xuliqa min ma in daafiq, yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Te loola ba ko alxuraan di wax feeñal lii fi doomu aadama yi jógee sax daanaka taxu ko woon wax, waaye lam ca teg mooy lan? Innahu ala raj'ihi la qadir. Kon léegi albaas la doon saxal, waaye ma nga tàmbalee ci di leen joxoñ seenug dund ñoom ni ñuy ñëwee. Te science dem na tey ba saxal ka ne ndekete maraaxilul janin fii batni ummihi wala takkawunul janin min bayni sulbi wa taraib, la ca góor ga séddoo ak la ca jigéen ja séddoo ci ak jote, ca la doom di sosoo. Loolu ba ko yonent bi junj ak a wax, amuñu woon appareil yu mën a jëmmal sax tey jii nii nga xam ne lay noonu la ñaari matières yi di dajee, muy alboyda ci jigéen ji ak la nga xam ne léegi al maa ur rajul, ba janin di ci mën a sosoo. Te loola yonent bi firndeelaat ko ci yeneen jotaay ak yeneen i wax, bay wax ne léegi doomu aadama ci biirum ndeyam 40 fan lay am doon lii, 40 fan la cay teg doon lii, 40 fan la cay teg doon lii, ba muy xëy nekk loo xam ne dañ koy muur ab der, muur ko yax ya, ba mu xëy di màgg ba xëy juddu di doomu aadama. Kon loola itam ba tey masmoo la woon, waaye léegi maqul saxal na ne léegi kat Doomu aadama ndekete saa yuy jëfandikoo xelam ci li muy dégg, mën na caa jote ne léegi li muy dégg kat kon ndekete balaa moo war a mën a sax sax dëgg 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 dëgg, saa yu yittewoo mu sax, bu fekkee dëgg la rek, bu ko gëstoo sonn ca, dana mën a jëmm nekk ci kanamam ba mën koo saxal. Loola mën a tudd xam-xam bu sax bu wér. Xam dafay mën a nekk loo xam ne léegi bu ko dégg indee itam, balaa nga koo mën a saxal faw léegi nga dox ba teg ca sa bët. Moo tax léegi looy dégg lu mu mën a doon, bu dee xibaar bu ñëw, faaw nga topp ko ba mu mën a am fu mu so, nga door koo mën a saxal, xam ne kon li nga déggoon lu sax la. Boo koy jàngale mu mën a doon jàngale moo xam ne koo ko jox mu xam ne léegi li nga ko jox xam-xam la bu ñu mën a téye. Li nga xam ne itam léegi loola moo ci aju ci lii mooy li ñuy dégg, lii mooy li nga xam ne léegi day sax ci ay nazariyaat yoo xam ne léegi dañ koy jël di ko toggale ak def tajriba ba muy sax mën a nekk lu jëmm ñu man koo làmb daj ko, mbaa ñu xool ko gis ko. Waaw, ci diggante xool ak gis, xam-xam nii lañ ci jokkoo. Bu fekkee nag dégg naa, dégguma kon li la tax di laaj, waaye bu fekkee benn bu ci nekk mën nga koo tudd, ñu mën caa, bu fekkente ne Yàlla ubbi nañu, ñu mën caa dugg wax ca. Waaye ci tàmbali daal jàpp naa ne dégg ak gis ak lanaat. Waaw.
Yooyu rek laa doon kii sax. Waaw, dégg ak gis ak làmb ak waaw, làmb daj.
Léegi làmb daj yi moom, mu làmb mooy àddina. Lépp loo xam ne si la moom te Yàlla def ko fii ci àddina, ñu bokk mu nekk fi di suñu wéttal, ak làmb daj la. Ndax dafee nekk ku sab loxo gudd mbaa nga am say matuwaay, boo ko làmbee daj ko. Moom conscience, ñun tey buñ ko doon définir di ko wax ci ay wolof, dañuy wax ne ak làmb daj la, ndax dafee ne ñu bokk nekk ak. Qul in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan. Léegi li ñu fi man, lu fu ñu fi mën a dem rek ak lu ñu fa mën a làmb daj ko, gis ko rek, mu jëmm ci suñuy bët mbaa ñu di ko jariñoo ci suñu dund, loola mënut a génn làmb daj gi. Waaw, mënut a génn làmb daj gi. Waaw, mënut a génn làmb daj gi. Suñu boroom nag daf ñoo rémb, daf ñoo rémb ndax lépp moom. Waaw, ci ak dajam moom ci li mu ñu booleel rek la ca des moom leeru ñi Yàlla baaxee ñoo ca mën a egg. Waaw, du ñëpp mën a egg. Waaw.
Xam naa laaj benn bi sax dañ koy boole, ñaari laaj lay doon. Bu ko defee ñu tëj ci bunt boobu soog a ñëw ci bii. Ndax léegi sàkkukatu xam-xam bi, maanaam taalibe bi sàkku xam-xam, lan mooy ay méthodes yi muy sàkkoo xam-xam ak fan la war, fan lañ ko war a jaarale, ban yoon la war a jaar pour am xam-xam? Darajee xam-xam, ñu tëjee boobu, darajee xam-xam fan la toll ci jullit bi ak kudut jullit sax? Xamoo, yaa ngi waxoon xam-xam rek, ñi ngi waxoon xam-xam rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ne sàkku ji leen xam-xam fii ba Siin, wala addis boobu sax am nañu ko ràggal, waaye teewut lu mën a doon rek sàkku ji woon xam-xam la waxoon.
Sàkku xam-xam, dañuy wax ne sàkku xam-xam da di wartee foo xam ne mëneesut a wax ne léegi fii lay yem. Bu ñuy wax ne sàkku leen xam-xam walaw ba si, walaw bi siin, ahamiyatu xam-xam, maanaam njariñul xam-xam ak importance am moo tax ñuy ñaax nit ki ngir muy sàkku ji xam-xam, ak foofa lu mu sori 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 sori, ak fa mu koy wute ji lu mu sori sori sori. Te doomu aadama dañuy wax ne lu mu xam moo gën lu mu réere. Ba tax na dañ kumpa daf di warteefu jaam. Te foo mën a toll ak foo mën a dem, fi nga jógee nii sax, soo fi dellusee xam fi loo xamul woon.
Xam-xam, Yàlla suñ boroom dañuy wax ne dafay yëkkati doomu aadama ci xam, wallazina utul ilma darajaat. Kon xam-xam ak boroom xam-xam yi mënuñoo yem ak ki xamut. Aji xam mënta yem mukk ak ki nga xam ne léegi xamul. Ndax ci xam-xam ci la ñuy xame Yàlla. Ci xam-xam ci la ñuy gindikoo ci àddina. Ci xam-xam ci la ñuy mën a xame lu baax. Ci xam-xam ci la ñuy mën a xame luy yoon ak lu dul aw yoon. Ci xam-xam ci la ñuy mën a xame lu neen, luy neen ak luy dëgg. Ci xam-xam ci la doomu aadama di yëkkati ko. Dañuy wax ne al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al ilmi wa sarafi. Xam-xam dañuy wax ne day yëkkati, day fekk kër goo xam ne amul woon sax ay keno, mu yëkkati ko ba ca kaw ba lépp di ko seen. Nga fekk fi gaa yoo xam ne démb ak bërki démb dañ leen doon tudd, ndax mu leen àddina yëkkatee woon ci réer. Waaye réer googee ñu réeroon te des di réer di wéy, bi xam-xam leere dañoo suux. Qad jaa al xaq wa zahaqa al baatil. Màkka amoon nay jamono kenn xamul woon ku dul Walid ibn Mughayra, Abu Lahab ak ñeneen ñu mel ne ñoom, Abdu Manaaf ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne léegi tey ay sanadiit lañu woon ci Quraysh. Waaye bi leerug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jolle ba seenub taxawaay feeñ, ñu xam ne léegi ñii lañ doon dund doonul woon dund gu jëmee doomu aadama fenn. Tey ñoom ñëpp nasax nañ. Ku leen tudd, ku mu mën a doon rek, boo leen tuddee am na leneen loo cay teg lu bokkut ak. Te Quraysh amoon nay jamono, lu waaye di wax ci arab te limaale woo leen, wax ja ñàkk fayda lool, ñàkk solo lool. Waaye bi dëgg ñëwee taxaw, lépp suux na. Kon xam-xam mooy yëkkati doomu aadama, waaye réer it moo mën a nasaxal doomu aadama ba dootu tekki dara. Kon li ëpp solo moom mooy nit ki xam ne foo mën a toll ci kaw suuf rek ak noo mën a toll, saa yoo toogee ku la ëpp xam-xam, dafay mel ne mosoo dal. Saa yoo toogee di déglu it, da nga dégg loo xam ne léegi da nga naan yow foo nekkoon ak lii fu mu nekkoon. Ah, te tegtal yi jege na lool ba ñi doon dund ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla xëy defub dogal ci moom. Amul woon ñu taxaw di bocc yi jaaseek leneen ak leneen, bëgguñoo dégg ñu ne jóge na fi. Ah, wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw xutila inqalabtum. Fu mu nekkoon? Ndax dañ ko doonul woon jàng ci alxuraan, te ñoom ñëpp mokkaloon alxuraan. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Ndax dañ ko xamul woon? Xamoon nañ ko, waaye loolu liñ ciy gise rek ak liñ ciy jariñoo moom mooy nit ki saa yu nekk jataay bu mu mën a doon rek, lu mu tuuti tuuti tuuti, boo dégloo man faa amee loo fa xame. Te àddina ku ca toll ci xam-xam, sàkku ji xam-xam rek mooy la la mën a jariñ, ndax mooy mot li sa nite, mooy mot li sa ngëm. Xam-xam moo lay dimbali ba foo mën a dem ci kaw suuf mën a yëkkati sa bopp. Doo am benn complexe wala ngay nasax Ci kanam doomu aadama ne yow. Loolu moo tax nit ki saa yu nekk war nay sàkku xam-xam. Loolu walaw laa nafara minkum min kulli taifatin minkum li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdarun. Loola dafa jaadu mbooloo mu mën a doon rek am fa ñoo xam ne léegi dañuy génn dem sàkku ji xam-xam, dellu si di gunge ña nga xam ne léegi ñoom lañ fa bàyyi woon. Ndax ginnaaw ñëpp mënuñu koo dem sàkku ji, faw rek ñay dem moom bu ñu ñëwee lañ xam war nañ cey baaxee ñañ fa bàyyi woon. Waaw, kon sàkku xam-xam warteef la. Sàkku xam-xam day yëkkati doomu aadama, sàkku xam-xam day suturaal doomu aadama, sàkku xam-xam day sagal doomu aadama, sàkku xam-xam day boole doomu aadama, day defar doomu aadama, def ko nit, nit ku sont. Ku amul xam-xam, ay la yoon, sag dundu, wax dëgg Yàlla du ñu mën a wax ni ki, waaye nag xam-xam bi daal dana tax nga gën a mën a am sa, nga mën a gën a mën a doon doomu aadama nite. Waaw, nit ku nite. Soo ca génnee xam-xam, suñ la nee nit nite na te nga fekk amul xam-xam, am na lu des, am na lu des. Ndax doomu aadama moom xama ko war, ndax moo jiitu ci ñoom. Suñu maam aadama ni ñu tàmbalee woon wax moom mooy wa allama aadama al asmaa kullaha la suñ boroom wax. Léegi asmaul asiya lañ wax, mbooleem lu nekk ci kaw suuf ay turam, ndax dañ ko bëgg a indi foo xam ne dañ ko fay liggéeyloo, te liñ koy liggéeyloo war na koo xam. Ba tax na suñu boroom daf ko ràng, defal ko xam, defal ko it nag mu jongante ak mbindeef ya nekkoon ak moom, ndax ñooñu la suñu boroom jëkk a laaj lii lan la. Mënuñu ko wax, mu ñu laaj ko bani aadama bii mu leen di sujjóotloo, mu wax leen, mu wax ko. Waaw, moo tontu question ba. Kon xam-xam warteef la, te it ku koy sàkku ku mu mën a doon, nañ ko waxe woon ca kii ba rek, fun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qasdan wa ta'lul jila ya mutaallimu. Fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawa bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Faw doomu aadama bi sàkku xam-xam dana amu fit, dana ñeme xiif, dana ñeme tumuranke, dana wàññi ay nelaw yu bari, waaye itam dana doon ab jaamukatub Yàlla sell, ndax fal ilmu nuurun wa nuurullahi laa yu'ta li aasin. Waaw, kon ba tax na boo koy sàkku xam-xam faw muy moytandiku lu mu man ci téye boppam te jéem a sell. Lu jëm fa Yàlla moom, suñu boroom dafa sell, sell goo xam ne léegi lu fa jëm lu ne ak lu muy joxe lu ne fu sell la koy def. Waaw, kon looloo tax ñu naan sax laa yamassuhu illa al mutahharun. Kon alquran ci boppam sax dañuy wax ne léegi des di sell, des di laab door koo laal, ndax xam la, xam-xam la. Te alquran dafa bokk ci turam sax an nuur. Kon xikma la, lu sell la, faw dee sa war a sell door cee jëm. Boole ci it nag di muñ bu baax, ngëm gu mat sëkk ak dëggu, ak boole ca ragal Yàlla, suñu boroom yombal bunti xam-xam. Te it man salaka tariqan yaltamisu fi ilman saqala Allahu lahu bihi tariqan ilal janna. Saa yoo sooboo ci yoonu sàkku xam-xam te jublu ca yoo Yàlla rek, Yàlla dana la yombalal ca Yoon woowee sàkku xam-xam boobee yoonu àjjana. Waaw, ba tax na kon xam-xam yii la nit ki di def, waaye ak mujjëm fépp nag mooy raaya bi nga xam ne tey kuy jaamu Yàlla ku mu mën a doon bëgg rek suñu àjjana jañu suñu boroom jële woon, bu ëllëgee mu doonaat suñu kër. Léegi xam-xam foofu, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi jégalu bu baax. War nañu tëjee loolu ma la waxoon, ndax lii borom xam-xam bi boole ci xam-xam, yow noonu koy tekki la adri nisful ilmi, loolu nga ne ko te dugal ko ci xam-xam.
Nisful ilm dañuy wax ne la adri da cay bokk, ndax doomu aadama la ca nekk moom mooy mënta xam lépp. Bi ci des itam, saa yoo yëkkatee sa kàddu di wax, question teew ci sa kanam, boo ko mënoon a tontu 100%, boo sàgganee 70 yi rëcc na la. Ba tax na kenn jombut jombu la nga war a wax loo xamut xamuma. Waaw, loo xamut xamuma. Dañuy wax ne imaamu Malik laajoon nañ ko ay laaj lu war a mat ñeenti laaj, daanaka ñette yëpp dafa wax xamu ko. Kon xamuma des ko war di wax, jombut kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu Jibril ba mu ñëwee di ko laaj, te yore melokaanu doomu aadama, mal iman la ko waxoon, mu wax lay imaan ak sart ya. Mu ne ko lan mooy lislaam? Mu wax ko lislaam ak sart ya. Mu ne ko lan mooy ixsaan? Mu wax ko ixsaan ak la ca ne. Waaye ko ne léegi mata saa, lu mu ko wax? Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kon nu nit war a mën a toll ba loo xamut nga wax xamuma, xawma ko, te it ku xam lépp gëw ma ne bari na. Waaw, kon la adri moom dañuy wax ne mooy nisful ilm. Waaw, ndax saa bu la ko nit waxee rek, axaalaka ila xayrihi, maanaam orienté na la ci keneen ku ko gën a xam. Waaw, kon léegi kooku moom moo la xamal sax fa nga ko war a mën a jëlee ji. Ah waaw, laa waaw.
Jërëjëf, tubarkalla, ñu ngi jégalu sëñ bi ci toogaay bu yàgg bi lépp rek, waaye yow moom dañoo am sa jëmm ji cofeel ba bu nu sañoon tàqalikoo ak yow du yomb ci ñun lool.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.